Sénégal numéro 1 yegg si waat na, waa ji ñëwaat na, ki nga xamante ni moom moom arène nationale. Saa bu fa wootee nga xam ni ndaanaan woote na arène nationale. Mbokk yi, kooka la ñu ne Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production, moo ñëwaat bisu le 9 janvier. 9 janvier di bis bi nga xamante ne nii, mbokk yi, moom la Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production, jël ne dama ci sargal ki nga xamante ne ni mooy borom coalition Sénégal 2035, dama ci sargal ki nga xamante ne nii mooy xaritu ndawu Sénégal, dama ci sargal ki nga xamante ne nii moom la ndawi Sénégal bëgg. Kookal la ñu ne Mame Mbaye Niang, candidat à la mairie de Dakar, borom coalition 2035. Mbokk yi, moom la Fallou Ndiaye di sargal ci bisu le 9 fan ci arène nationale. Ay Mame Mbaye, am nga lu rëy, ndaw ñi ñoo la sargal, ndax kat ndawi Sénégal ku nu bëgg ba sargal la, am na loo xamante ni def nga ko. Mbokk yi, Fallou Ndiaye indil ko combat bu mag bi nga xamante ni ku doon amateur bëgg nga ko. Kookal la ñu ne Vieux Dacia, xale bi nga xamante ne nii moo nekk ci Kër Massar, xale bi nga xamante ne moo nekk ci école de lutte Boy Sey. Mbokk yi, moom la jël boole kook Youssou Ndour mu lébu gi, Youssou Ndour ndaanaan bi, Youssou Ndour mi nga xamante ne nii du préparé, day pare. Mbokk yi, ñaar ñooñu la Fallou Ndiaye boole indi leen ci bisu le 9 décembre, muy bis boo xamante ne lamb dootu ko fàtte. Waaye li ci gën a neex, Mame Mbaye Niang, sa bis bii combat spécial bi jar na lu ne. Baye Ma Ndiaye numéro 2, mbokk yi, jéeri ngoone mi ci ndaat, moom la ñu jël boole kook bébé bis mi lébu bi, bébé bis mi jàmbaar bi. Mbokk yi, wulli bu bawal dina ci laale ak am lycée Unca, dina ci dajeek Lo Karim, caatu puyol bi dina ci bëree ak guy gi 2. Mbokk yi, fils de kat moo xarañ saar la, caatu jolof dina ci laale ak armée bu ndewraan. Mbokk yi, yëlli dina ci dajeek Kama Junior ay dara, moom ak ñang bawal ñoo ci laale. Mbokk yi, armée 2 dina ci dajeek ki nga xamante ne ni moom mooy Lagros ci Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production numéro 1. Saa boo yegsee arène nationale, xam ni waa ji yegsi na arène nationale, yabu la de aka yàqamti nga fa yegsi, ndax saa yoo fa ñëwee defal lu fa kenn musul def. Mbokk yi, bisu la 9, invité d'honneur ba dina doon ki nga xam ne mooy le président des amateurs de lutte. Kookal la ñu ne du jànje ko mi bëgg làmb, jàppale làmb, te it képp ku jug ngir jàppale làmb mu jug jàppale la, kooko du jànje ko. Mbokk yi, ak kan ñu ne Ayda Ndiong, waalo waalo bi, Ayda Ndiong doomu Sénégal, Ayda Ndiong mi nga xamante ne nii mooy yaayu Sénégal. Mbokk yi, ñoom la ñu def invité d'honneur le 9 janvier ci arène nationale. Ay Mame Mbaye, bis bi nga am rëy na de, làmb de ku ñu sargal xamal ne def nga lu rëy. Ay le 9, arène nationale, Ndiaye production yaa wóor.
Auzubillah, bismillah, ina wali yàlla. Asalaamaaleykum axlu lam, seen doomu day organe borom yéene kaay moo ñëw indi leen si lamb vendredi 31 décembre 2021. Gros titre nii la demee: Balla Gaye 2 Bombardier, samedi bii ñu jëm ca arène nationale, lépp dina leer. Suñu lamb ñëw na de ci atum 2021 ne li gën a fës ci li nga xam moo di lamb ji. Gros titre yi noonu la demee. Troisième pas, ñu dem fenêtre yi comme suñu lamb nu mu koy defee saa su ne. Ndiaye Tine, Baye Mandione Junior def nañ face to face de, waaye dëkkante nañ de, dëkkante yu saf sap sap sap. Ñaar ñi mayantewul dara nag mooy ñuy bëre combat spécial diggante Ndiaga Thiam ak Boy Niang numéro 2. Ñu ne ñoom ñaar ñooñu rek safal nañ ko ba mu saf sap sap. Zarko Mbaye Guy gi, kooku le 27 février lay doon de, moom ret DK moo ñu fa indi de. Waaw, waaye Mbaye Gueye Junior bu Double Less ak Kalmu Ndour bu Boy Niang, ñoom ñooy bëri combat spécial boobu. Le Général Malika, ñu ne nag dundaat na de, dundaat na nag joie jël ndam, ndax moom 2021 nag moom Général Malika doxul bu baax de, waaye nag jël na nag le 29 décembre bii ñu gën nag jël na première galaam gannaaw bu mu jógee ci defar diggante moom Fils de Balla. Quatrième pas, ñu dem Bombardier, le B52 de Mbour, Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye, samedi bii la de, moom Gaston moo ñu fa woo ca arène nationale. Ñu ne nag heure de la vérité nag, heure de vérité ñëw na de, lépp dina leer tey mu leer nag, amul sikki sàkk. 1-0 lay doon, 2-0 lay doon wala 1-1 lay doon, lépp dina leer ca arène nationale. Ñu ne nag ñaari style mbëri nag bokkul de, ñoom ñaar dañuy bëree bokkul, nañuy xeexee bokkul, waaye nag te ñoom ñaar ñoo ñëpp dafa lu ñu bëgg nag mooy jëlaat lii di titre roi des arènes, ndax moom Bombardier moomee jël na ko ñaari yoon, moom ki nga xamante ni moo di Balla Gaye 2 moomee yor na ko benn yoon. Ñoom ñaar ñoo ñëpp dañ koy waraat nag pour jël ko. Loola war nag ñu ne nag seen combat boobee dina xumb, dina dagan. Moom Balla Gaye 2 mi ngi ci 21 victoire, 4 défaites. Bombardier moomee mi ngi ci 18 victoire, 8 défaites. Waaye suñu lamb ma ngay xam ne défaite interdit la nag pour ñaari mbër yooyu, défaite interdit la de. Ah kañ, moom Balla Gaye 2 moom mi ñi ko convoqué ca arène nationale 16h45, moom Bombardier moomee ñi ko convoqué ca arène nationale 17h pile. Gaston Mbengue mooy wax de, nee na nag 1000 policiers nag, 1000 forces de l'ordre laay indi de pour bis bi mën a jaar yoon nag, faiseur de trouble yëpp ñu maîtriser leen pour ñu mën a doxal suñu journée bu mu jaar yoon. Cinquième pas, ñu dem suñu lamb moo indi de ñaari mbër yi seen jaar-jaar avant ñuy dugg si biir lamb ak bañ duggee si biir lamb, seen jaar-jaar mu ngi ci cinquième pas suñu lamb de. Ah kañ, moom Balla Gaye 2 moomee mécanicien la woon. Ah kañ, ba pare nag tur bi mu tuddee boobu di Balla Gaye numéro 1, ki mu tuddee boobu, ñu ne nag am na secret yu nekk si biir, am na mbóot yu nekk si biir, daf leen yëre ko ci cinquième page suñu lamb boobee. Bu dee moom Bombardier moomee nag footballeur la woon de, footballeur. Ah kañ, football na nawetaan fa la nga xam ne moo di ca Mbour, waaye nag ñu ne polyvalent la woon, mi ngi woon def lépp. Waaye nag Jules Baldé nag du ko daanoon ba de, moo tax moom Bombardier moomee waxoon na nag day def lépp lu mu mën nag pour mun a jël revanche am ci kaw ki nga xam moo di Jules Baldé, waaye nag loolu mujjul entre, waaye doon na lii di champion ci biir lamb ji. Sixième pas, ñu dem dama naan saraax ca mbapat ba, moom Jax moo ñu woo Iba Mar de dimanche bii ñu jëm, 10 millions la teg ci table de. Moom Jax moomee boo fa jógee da ngay dem ca Fatick, 3 millions lañ teg ci table bi. Fële sa Diouroup ñu ngi fa teg 1 million ci table bi. Ah kañ, ca Fatick foofee dimanche bi ñu jëm moom it ñu ngi fa teg lii di 1 million. Septième pas, ñu dem Journée des espoirs, arène nationale la dimanche bii ñu jëm, Limousine Fay Biram, ñoom ñaar ñooñu ñoo fay daje. Suñu làmb ñëw na nag ci li nga xam ne mooy fait marquant yi nga xam ne am na ci biir atum 2021 bii ñu génn nii jëm ci atum 2022. Suñu làmb mooy wax nee na Covid 19 nag ñëw na fi ne nag reñe nag wane boppam bu baax a baax baax ci atum 2021 bu ñu jógee. Ba pare nag mbër yu baree baree bare bare, VIP yu baree bare dem chômage. Ah kañ ba pare violence bi nag gis nañ dellu si waat na ci làmb ji nag bu baax a baax a baax a baax, te lu ñu war a moytu lool, lu war a ancien gloire nag ñu baree baree bare wàññeeku nañ, ku si mel ni Double Less, ku si mel ni Mbaye Guèye, ku si mel ni suñu papa Balla Gaye numéro 1 ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ñu ne yooyu yëpp nag gis nañ ko nag ay fait marquant la de ci atum 2021 bii ñu jógee. Jàngati lamb comme ni ñu ko defee saa su ne, jàngati lamb tey kan ak kan fa nekk? Balla Gaye 2 Bombardier. Moom la Lion de Guédiawaye mu wax de, nee na ko Bombardier bii yoon moom dooma téye, puusal ma jàll, sama yoon la tey kenn du ma téye. Moom Bombardier ma ngay tonte, nee na ko yaa ngi nax sa bopp de, fii doo fi mës a jaar, saa yoo ñëwee rek ma dëpp la nga wàññeeku. Yéene kaay yi Papa Pëng yéene kaay tey maa ngi koy may Awa Coulibaly, série Modou Coulibaly, yaay xale yi di la wax happy birthday, dundal ba fekkee njëriñ njaboot, jëlal yaay borom. Seen doomu nday organe moo fi jaaroon, dem na, wasalaam.
Mbokki Sénégal, le numéro 1 yegg si waat na, waa ji ñëwaat na, ki nga xamante ni moom moom arène nationale. Saa bu fa wootee nga xam ni ndaanaan woote na arène nationale. Mbokk yi, kooka la ñu ne Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production, moo ñëwaat bi su le 9 janvier. 9 janvier di bis bi nga xamante ne nii, mbokk yi, moom la Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production, jël ne dama ci sargal ki nga xamante ne ni mooy borom coalition Sénégal 2035, dama ci sargal ki nga xamante ni nii mooy xaritu ndawu Sénégal, dama ci sargal ki nga xamante ni nii moom la ndawi Sénégal bëgg. Kookal la ñu ne Mame Mbaye Niang, candidat à la mairie de Dakar, borom coalition 2035. Mbokk yi, moom la Fallou Ndiaye di sargal ci bisu le 9 fan ci arène nationale. Ay Mame Mbaye, am nga lu rëy, ndaw ñi ñoo la sargal, ndax kat ndawi Sénégal ku nu bëgg ba sargal la, am na loo xamante ni def nga ko. Mbokk yi, Fallou Ndiaye indil ko combat bu mag bi nga xamante ni ku doon amateur bëgg nga ko. Kookal la ñu ne Vieux Dacia, xale bi nga xamante ni nii moo nekk ci Kër Massar, xale bi nga xamante ni moo nekk ci école de lutte Boy Sey. Mbokk yi, moom la jël boole kook Youssou Ndour mu lébu gi, Youssou Ndour ndaanaan bi, Youssou Ndour mi nga xamante ni nii du préparé day pare. Mbokk yi, ñaar ñooñu la Fallou Ndiaye boole indi leen ci bisu le 9 décembre, muy bis boo xamante ne lamb dootu ko fàtte. Waaye li ci gën a neex, Mame Mbaye Niang, sa bis bii combat spécial bi jar na lu ne. Baye Ma Ndiaye numéro 2, mbokk yi, jéeri ngoone mi ci ndaat, moom la ñu jël boole kook bébé bis mi lébu bi, bébé bis mi jàmbaar bi. Mbokk yi, wulli bu bawal dina ci laale ak am lycée Unca, dina ci dajeek Lo Karim, caatu puyol bi dina ci bëre ak guy gi 2. Mbokk yi, fils de kat moo xarañ saar la, caatu jolof dina ci laale ak armée bu ndewraan. Mbokk yi, yëlli dina ci dajeek Kama Junior, ay dara moom ak ñang bawal ñoo ci laale. Mbokk yi, armée 2 dina ci dajeek ki nga xamante ne ni moom mooy Lac Rose. Ci Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production numéro 1, saa boo yegsee arène nationale xam ni waa ji yegsi na arène nationale, yabu la de aka yàqamti nga fa yegsi, ndax saa yoo fa ñëwee defal lu fa kenn musul def. Mbokk yi, bisu la 9, invité d'honneur ba dina doon ki nga xam ne mooy le président des amateurs de lutte. Kookal la ñu ne du jànje ko mi bëgg làmb, jàppale làmb, te it képp ku jug ngir jàppale làmb mu jug jàppale la, kooko du jànje ko. Mbokk yi, ak kan ñu ne Ayda Ndiong, waalo waalo bi, Ayda Ndiong doomu Sénégal, Ayda Ndiong mi nga xamante ne nii mooy yaayu Sénégal. Mbokk yi, ñoom la ñu def invité d'honneur le 9 janvier ci arène nationale. Ay Mame Mbaye, bis bi nga am rëy na de, làmb de ku ñu sargal xamal ne def nga lu rëy. Ay le 9, arène nationale, Ndiaye production, yaa wóor.